Ti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Nongu dagaan ci Mustapha mi nekk marwataak.
Aouzu billahi min asheytaani rajim.
Ak aqi am dil Mustafa.
Bismillahi rahmaani rahim.
Yàlla jébbal xarnu.
Allahuma salli ala sayidina wa mawlana wa habibuna Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi.
Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Balu nu bay bay dinu
Qad istahala ramadan almuazzama. Allahuma inna habibi wa xalili shahru ramadan
lay baraami boot.
Astahala alayya yawma isnaini ama 15 wa 300 wa alfin wa rahabat bihi wa sallamtu alayhi bi hazi xasida fataxabalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa zanni fi daarayni. Allahuma rabba ramadan sallim li ramadan wa sallim ni ramadan wa sallimhu minni wa sallim ni minhu waj'alhu mutaxabala. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di ziyaara, ñu ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba mbooleem liggéey yi muy liggéeyal borom Tuubaa mu àggale ko dañu ànd ko ak moom. Waaye noonu ñu koy ñaanee mbooleem xalifa bu fi nekk rek di liggéeyal diina ji ak bépp tariixa boo féete. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi faral di topp suñu jotaay yi. Ñu dikk ak yéen seen jotaay bu njëkk tey ci yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen ndongo Mahmadan Thiam. Jotaay yi fàttalante ak bégalante ci weeru màgg wi ñu nekk. Ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñi. Kon mbokk yi, dañoo bëggee fàttalante ak yéen rek ngëneel yu mag yi nga xam ni borom bi subxanahu wa taala jagleel na ko jullit ñi ci weer wi, weeru koor. Jëlee nañ ci Abu Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sànq na bakkanam day ñett ñi day ñoo gisuma ku gën a sànq seen dund si ñoom. Ñu ko ñan la yow yonent bi Yàlla bi? Mu ni waa ji nga xamante ni kat dafa toog si jotaay, ñu tudd sama tur bi te julliwul ci man sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sànq na dundam ba tey. Ñu ni ko kan mooy? Mu ni ki nga xam ni am na ñaari waajur, muy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, dund na ak ñoom banu faatu te amul ci ñoom aljana, maanaam jëful leen jëf joo xam ni mën naa sabab mu dem ci aljana. Yonent bi ni sànq na dundam ba tey. Ñun ko kan moo sànq dundam bi, yonent bi Yàlla bi? Mu ni ku fekke weeru koor, dugg ci weer wi ba weer wa jeex te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. Mu ni kooku daal ku gën a perte gisuma ko. Lu waral loolu? Mu ni ndax weeru koor kat weeru yërmande la, waaye weeru jéggal la, waaye weeru gore la ci sawara. Kon képp koo xam ni fekk nga weeru koor, boo góorgóorloo ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci istixfaar, di jéggalu sunu borom, weer way dem amaana doo dese dara ci bàkkaar, ndax dafa ñëw rek ngir jënd suñuy bàkkaar, niñ ko suñu borom waxe woon: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min xablikum laallakum tattaxuun. Dañoo farataal ci yéen koor niñ ko farataal ci ñi leen jiitu, ndax kat ngeen amee ci boog ak ragal Yàlla. Kon mbokk yi, koor lu màgg la, kon lu am solo la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni yéen mbooleem ndaw ñi kat, ku ci mën a denc soxna na ko denc, ku ci mënagul a denc wala amaguloo dencee, mu ni na nga saxal woor, ndax koor mooy li gën a tey ci bakkan, day damm bànneex yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na wax ba tey ni képp koo xamante ni bi maanaa bég nga ci weeru koor wu dugg ci, ñu ne la weer wi lay feeñ na, suba la ñuy tàmbali koor, Yonent bi nee na nga am bég, sunu boroom araamal sa yaram sawara. Man faraxa bi duxuli ramadan xaramallahu jasadahu ani niiraan. Képp koo xam ni bég nga ci weeru koor wu dugg rek, nee na sunu boroom dana yara aramal sa yaram sawara. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ni iza kaana awwalu laylatin min ramadan yaqulu allahu taala man zal lazi yuhibbuna fa nuhibbuhu wa man zal lazi yatlubuna fa natlubuhu wa man zal lazi yastaghfiruna fa naghfir lahu bi xurmati ramadan. Nee na bu guddi gi njëkk ci koor duggee, borom subxanahu wa taala day wax ni ana kan moo ni bëgg nun Yàlla nu bëgg ko, waaye ana kan moo ni sàkku ñu sàkku ko, waaye ana kan moo ñu jégal nag ñu jégal ko ci wor mooy alquran. Kon mbokk yi, yóbbal waa ngoogu, Nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax weer wi, ñaan suñu borom dafa ñu jàmm ba nu màng ci mbooleem yiwu ñuy sàkku. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggalaat Cheikh Mamadou Mountakha ak mbooleem xulafaawu yëpp rek, dafa ñu tawfeex, barke borom Tuubaa.
Gàncax gu ndaw gi weddatut, mag ñi nga yaar kenn wuddatul. Moo tax ma naa la suuxatal njëmbal li woon ci xarnu bi. Njëmbal li mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi woon, tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xam ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam bi jaar daal.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.